Ci internet Yàlla Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafet lu ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy doore ak ka nga xamante ne moom moo di jëwriñ ju ñu dénk wàllub dem beek dikk bi, El Malick Ndiaye. Mu mel ni nag accident ya nga xamante ne mu ngay gën a rek multiplier wu diggante jeudi ak samedi rek, daanaka 17 ci ay nit nemmeeku nañ ne ñàkk nañu seenub bakkan ci ñett ci ay l'accident. Mu daal di doon mbir mu doy waar, waral nag ba moom jëwriñ ji nag di El Malick Ndiaye daal di rek taxaw tem rek ngir andi riposte ci li ni mel, daal di sax jël ay mesures rek ca la nga xamante ne moom moo di taliba ak chauffeur sak na nga xamante ni sax daanaka ñu nga koy rek defee accident. Mu daal di doon loo xamante ne rek ñoom seenub ministère daal nañu rek jël ay matukaay ngir rek daal di andi ab surveillance ci tali bi rek. Bokk na ci daal di saytu rek vitesse ba nga xamante ne ñoom chauffeur sa ñu nga koy def rek. Mu doon loo xamante ne ay mesures la yu mu daal di tëral rek ngir daal di wàññi sax la nga xamante ne moom moo di jëye yay am ca tali bi. Gannaaw lu toll ci benn weer sax mu daal di rek jiite ONAS, moom Cheikh Dieng, mu mel ni nag bokk na ca directeur général ya nga xamante ne rek daanaka ñoom la ñu njëkk daal di rek jëlee ci seenu poste ci diir bu gàtt. Waral nag ba moom mu daal di génn rek defub conférence de presse di rek accusé ka nga xamante ne moom moo di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ci rek la nga xamante ni sax daanaka tekki nañ ko ndombal tànkam. Mu day wax rek naan lu jig njàkk Cheikh Tidiane Dièye moom mooy njàkk ci rek la nga xamante ne moo di décision ba son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël rek teggi ko ca boppup ONAS. Moom docteur Cheikh Dieng nag daal di dellusiwaat rek ci la nga xamante ni sax daanaka daal nay rek joxoñ baaraamu tuuma kii di Cheikh Tidiane Dièye ci rek la jot a xew rek ba ñu tekki ndombal tànkam ca boppup ONAS. Muy wax rek yenn ci ay contrat yoo xamante ni sax daanaka mu nga doon rek dox ci digganteem ak yenn ci ay l'entreprise wala sax ay société. Kii nag nga xamante ne moom moo di ministre ba Cheikh Tidiane Dièye ak orientation ba nga xamante ne rek daal na ko koy jox, moom nag mu daal di rek taxaw tem rek andip liggéey ba nga xamante ne rek daanaka moom lay daal di rek suivre. Waaye nag mu mel ni ñàkk déggoo ak Cheikh Tidiane Dièye waral ba moom Cheikh Dieng ñu daal di koy rek teggi ca boppub ONAS. Ni ki démb ci ngoon, Sénégal daal nay rek franchir beneen étape. Loolu nag mu daal di ñeel lancement satellite am bu njëkk ñu duppee Gaynde Sat 1A. Mu daal di rek doon loo xamante ni rek daanaka ab événement marquant la rek mu daal di am sax ni ki vendredi 18h30. Mu daal di rek yemook la nga xamante ni rek daanaka ab satellite la bu Sénégal rek daal di lancé. Mu daal di sax doon sunub moomeel pour une première. Bi le satellite nag mu mel ni dina naaw rek ci jaww ji, daal di sax dugal rek réewub Sénégal ci dëkk ya nga xamante ni sax daanaka daan nañu am rek seenub propre satellite. Ci fàttali nag, ka nga xamante ni sax moom moo fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall mu nga doon rek annoncé li ni mel. Waaye nag ni ki démb la ñu daal di rek xamle sax ne bile satellite daal na rek naaw jëm ca jaww ji. Ki fi nekkoon maire bu Yoff, Abdoulaye Diouf Sarr, daal na rek am triste nouvelle bu daal di dal ca kawam. Bokk na ca génn àdduna way juróom bu góor. Li ni mel nag yenn ci ay homme politique daal di dem rek déplacé wu présenté seen ay condoléances. Bokk na tamit ca visite ba nga xamante ne kii di Mimi Touré daal na koy def rek déplacé wu ba ca kër rek kii di Abdoulaye Diouf Sarr, jaale ko way juróom bu góor boobu daal di génn àdduna. Idrissa Seck moom tamit am na naqar ak tiis gannaaw nag parti réew mi ba nga xamante ne fa la daal di bokk rek defub annonce ci génnub àdduna Adja Nogay Seck nekk sëram. Mu daal di doon rek décès boo xamante ne rek mu nga daal di am ni ki ajuma. Mu doon triste nouvelle ba nga xamante ne dal na ci ki fi nekkoon njiital gouvernement di Idrissa Seck. Alassane Samba Diop ak Mamadou Ibra Kane dinañu wuy ji ci ab convocation boo xamante ne rek sûreté urbaine moom moo leen ko daal di rek jébbal. Lool nag mu nga daal di ñeel plainte boo xamante ne rek kii di Abdoulaye Sylla moom moo leen ko rek daal di def. Bile convocation nag gannaaw ba nga xamante ne nag ñii di agent yu commissaire Bara Sangaré bu sûreté urbaine daal nañu rek jox ko ka nga xamante ne moom moo di Alassane Samba Diop ak kii di Mamadou Ibra Kane. Mu daal di doon plainte boo xamante ne rek daanaka Abdoulaye.
Sylla moom moo ko daal def rek, doon ab actionnaire sax ci groupe bi di E-Media. Li ni mel nag, mu mel ni ci rek semaine ba ñu daal di jëm boobu mooy rek ñoom ñaar daañu wuy rek ci bile plainte nga xamante ni sax daanaka mën nañu wax ne convocation ba agsi na ca ñoom, muy Alassane Samba Diop ak Mamadou Ibra Kane. Ñu daal di wax ca leneen, mu mel ni nag kii di maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias daal nay am lu ko métti lool ca sëg ya nga xamante ne moom moo nekk ca diwaanu Yoff, gannaaw nag ba nga xamante ne yenn ci ay bàmmeel daanaka jënd nañ ko ba noppi rek defu réservation. Li ni mel nag mu daal di métti lool kii di maire ba, waral nag ba moom nag mu wane ñugu ñugu xolam ci rek cimetière yi nga xamante ne demoon na fa rek, te yenn ci ay bàmmeel sax mu mel ni daal nañ koy rek jënd ba noppi rek, mu daal di doon loo xamante ne nag moom daal na koy ñaawlu lool rek ci réservation yi nga xamante ne rek daanaka def nañ ko foofa ca sëg yu Yoff. Ñu daal di wax ca Soumboulou Bathily ma daal di rek defu malaise ba daal di sax mujjee rek fomm safar ga nga xamante ne demoon na ca rek, muy safar ga Badiane Mbossé daal di organiser woon rek. Moom Soumboulou Bathily nag ñu ngay gis arrivé ba nga xamante ne rek daanaka def na ko rek, teew woon na bile bés, waaye nag mu mel ni yaram ba dafa daal di suutante rek ba mu daal di sax fomm la nga xamante ni sax moom moo ko yëkkati woon rek, delluwaat ñibbi këram ci rek wér di yaram ba nga xamante ne moom moo ko daal di daaneel rek ca safar ga nga xamante ne demoon na ko foofa ca Badiane Mbossé. Ñu daal di wax ca rek jafe-jafe nga xamante ne moom Jahman Express amoon na ko rek ak jëwriñ ji ñu dénkoon wàllub communication ak télécommunication, doon wuyoo rek ci Moussa Bocar Thiam. Li ni mel nag, moom Jahman lam ko doon toppee bokk na rek ci daal di utiliser sax turam ci ab tournée boo xamante ne ñu nga ko duppee woon Sénégal Concept. Mu mel ni nag bile at nga xamante ni sax amal nañ ko ci rek, moom Jahman moom moo daal di rek amub dëgg, ñuy sax sàkku rek ñu daal di koy verser lu toll ci 5 million ci sunu koppar. Ci fàttali nag, mbir yi mu nga amoon ni ki 6 mai atum 2023, ci coow la nga xamante ne rek doxoon na ci diggante Jahman Express ak Moussa Bocar Thiam. Ñu génn ca loolu daal di wax ca la nga xamante ne rek daanaka mu nga daal di xewoon rek foofa ca commune bu Sangalkam, gannaaw ab attaque boo xamante ne rek am na foofa ca usine de fer ba nekk ca Kër Ndiaye Lo. Mu daal di doon jëf ju doy waar, ay defkatu ñaawteef rek dugg fa, daal di rek yóbbu koppar gu takku ga fa daal di nekkoon rek, ba noppi rek jël fa yenn ci ay matériel. Mu daal di doon ab attaque boo xamante ne rek daanaka ñoom defkatu ñaawteef yooyu nag dañoo yoroon ay ngànnaay rek attaqué usine de fer ba nga xamante ne moom moo nekkoon foofa ca Kër Ndiaye Lo. Bébé Binta ak kii di Kiné Ndiaye, daanaka ñoom ñaar seen diggante jamono ji neexul dara, ñu ngay rek clashante ca Snap ba, kàddu gu dem beneen daal di dikk rek, mu doon histoire boo xamante ne rek mu nga dox ca ñaar ñi, mu nekk Bébé Binta ak ka nga xamante ne moom moo di Kiné Ndiaye. Ñu ngay gis rek yenn ci ay vidéo yoo xamante ni sax daanaka mu ngay rek circuler ci réseaux sociaux yi rek ñeel seenu coow, muy kii di Bébé Binta tiktokeuse ak ka nga xamante ne moom moo di Kiné Ndiaye. Ñu wax ci coowal Lac de Guiers 2 ak kii di Balla Gaye 2. Mu mel ni nag moom Lac de Guiers 2 nekkinam ca prison ba, ñu ca bëri ñu nga doon yëy yàbbi rek naan Balla Gaye 2 ŋaangu ca, waxu ca benn yoon. Waaye nag li ni mel daal di doon rek loo xamante ni sax moom Balla Gaye ba mu génnee mu nga doon wax sax ca rek préparation combat ba nga xamante ne moom moo ko xojoon. Waaye nag moom Lac de Guiers 2, gannaaw ñu daal di koy posé question rek ca plateau Bantamba TV, daal ne rek dellusiwaat ci relation yi nga xamante ne am na ko ak Balla Gaye 2, mu daal di doon rek frère am, donte sax moom Lac de Guiers 2 mu ngay rek leeral ne kii di Balla Gaye 2 seet si wu ko ca prison ba, waaye nag ñoom ñaar jàmm rek la ñu daal di seq, te kii di Balla Gaye frère am lay mës a doon. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andi doon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, talaal cloche notification ba ñarate dara suñu information. Jërë ngeen jëf.